May daw song la, jàpp la, duma la, daan la. Je tag, je cogne et je gagne avec la manière.
Loolu yëfi jàmbur la, bàyyi loolu dégg nga wut see fi bopp.
Maay diriger, maay def lépp lu fay xew, maa koy def.
Loo bëgg?
Maay bëre, maay xeex, maay jàpp, maay daan, incha Allah.
Non, moom attanu ma ba weer.
Yow Garga 2, bis boo ma caxabalee boobu ngay ñàkk say tànk, dootoo bëreeti. Beeka ngay yor, foofu laa yem ak yow.
Waaw, yow ca waxal bi ngay daw te moom laa lay daane, incha Allah, Mama Lamine, le 22 mai.
Bu leen fàtte nag, bu ngeen ñëw andaal leen képp yi ak ligne yi. Garga 2 dama kaa war a fóot ba mu set, te bu ma ko weñee dama leen ko war a jox ngeen weer. Foofu laa yem, wasalaam.
Mama Lamine, nee nga danga may weer, soo ma weeree dinaa la gome paase la.
Le 22 seen affiche.com lay daw, na ko gaa yëpp xaar, wasalaam.
En direct seen affiche.com, di wax fans yëpp nan dem ci affiche.com jënd ko ti seetaan ko foofu.
Waxuma la man sax, moom dafa bokk ci làmb, am dag-dag bu ndaw, toog lu yàgg bëriwul, war a ñëwaat ci làmb, te moom dafa war a percer comme tout le monde. Man, pour man, Garga 2 dafa war a lekk xaalis comme tout le monde. Combat la boo xamante nii bëgg na ko, may bëgg naa combat bi.
Ñun ñu am si yaakaar, man ma am ci wàll bu rëy. Kon Mama Lamine lu mu liggéey da ngay xeeb, te ñun dañuy dem ci guerre boo xamante ne ñun lu ñu am ak lu ñu yor duñ ko wax. Waaw, mais li mu la mën a xamal mooy incha Allahu rabi ndam bu set wicc lay am.
Jërëjëf Lamine, kin jàkkaarloo nag kenn la ci Bawol, di doomu Bawol, bokk ak Moussa Dioum Bawol, bokk ak Moussa Dioum Parcelle, nekkoon Parcelle mbooloo muy wuli. Ñi koy jaale li ñu bokk di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ci Yàlla lañu jógee, ci lañu delluwaat, xalaxal moo tax wala xayaat, Yàlla moo ko wax. Mais wuli, ñu ngi lay nuyu, di la jaale, di la bëgg, di la.
Asalaamaaleykum Xaadim, maa ngi lay fay, di nuyu Lamine bu baax a baax, di sant Yàlla sunu borom ci weeru koor bi, di Seydina Mohamed, di ñaanal ki fi jóge tey muy Moussa Dioum, yàlla na Yàlla xare ko ajana, yàlla na ko Yàlla jégal ay bakkaaram, yàlla na rëccu li mu doon dund ci àddina. Tey weer wi mu jóge fii, yàlla na doon xiiwal yu bare bare ci moom. Nit ku baax la, bilaay walaay.
Xamoon nga ko?
Bu baax a baax Xaadim, Moussa vraiment xamoon naa ko, muy sama xarit nag utam, sama xarit la woon. Du noonu gise bi nag du bari, mais toujours dañuy waxtaan téléphone. Lu ma statut mu gis ko, lu ma statut mu commentaire. Maa ngi rappelé sama combat liiru jaan, ndeysaan, ku ci sonal la mooy bee passé Gambi bi, bilaay ku ci sonal la minute bu ne mu woo ma, defal lii, bëree lii, ndax defal nii, defal dima conseil. Même maag Adama Diouf keroog dafa ñëw ba ci sama cumikaay, bilaay wala conseil.
Loolu yëpp naa ci ñëw, mais début bi maanaam ni nga ñëwee Parcelle mbooloo, fekkoon ko Parcelle mbooloo, ni nekkin bi woon ci écurie bi.
Waaw, xam nga man Parcelle mbooloo am naa fi 3 ans, parce que bi ma jógee écurie Babol en 2009, ma toxu si asalem Grand Yoff. Mu ne comme asalem Grand Yoff nga dëkk, dama bëgg nga ñëw Parcelle mbooloo, sama écurie jege ma.
Moom Moussa mooy wax.
Moo ma wax loolu, ma ñëw Parcelle mbooloo jege ko. Tey man dëkkoon naa kaas bi, su ma dëkkee kaas bi ginnaaw Yàlla moom, parce que boobu maa ngi Parcelle mbooloo di fi entraîné, di ñibbi Grand Yoff. Ma muy xam ne yenn saa yi damay guddee, ma mujj wut nekk Parcelle dëkk fi di entraîné écurie Parcelle mbooloo. Muy nit ku baax, ah bilaay walaay.
Man ni ngeen nekkoon ci biir écurie bi yéen ñaar?
Kaf comédie ba noppi. Bi may ñëw Parcelle mbooloo, gars yi bay dina wuli du entraîné. Ma ñëw fi nag, mu ne ma li gars yi di wax laay dindi. Parcelle mbooloo dama doon taxaw di ma entraîné entraînement yu métti. Xam nga su ma ñëwee mu wax coach yi ne ko na saf. Tay ma nekkee fii mbër waaja laa nag, barke Mohamed, di entraîné entraînement yu méttee méttee méttee. Moussa nit ku baax la, billaahi billaahi. Dee yëpp métti na ma, mais deeyam gi def ma métti, def ma métti, billaahi walaay, def ma métti trop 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 trop, parce que def ma bett. Musuma xalaat sax feebaram, musuma yëg feebaram, musuma ko xalaat. Yal na ko Yàlla xel.
Kon daal daa ngeen communiquer lu bare, surtout ci WhatsApp bi.
Lu ma du fan yii rek dugal naa benn yére, mu ne ma wuli doo may sa mbub mi, dama am dal yu ni mel. Nit ku baax.
Ndax nag dafa bëggoon lu baax, mën sañse.
Waaw, dama la lu ma dugal lu rafet mu jéem a PV, billaahi. Sunu discussion yu bëree bëri mu ngi nii, billaahi billaahi billaahi.
Vraiment nit ku baax la quoi, billaahi.
Lu bari ci WhatsApp bi.
Lu bari gisoo, billaahi, gisoo bi damaa gis sa appel, dama doon nelaw. Billaahi, billaahi, billaahi.
Moom Moussa moo ko.
Billaahi, billaahi. Ñuy waxtaan bu baax, ku baax la. Man vraiment dee am gi métti na ma trop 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 trop, mais nag Yàlla.
Lan moo la gën a marqué ci Moussa Dioum, loo xam ne dund ngeen ko te doo ko fàtte?
Non lu.
Xol ba fees na Lamine. Muñal, muñal, muñal.
Yal na ko Yàlla xaar àjjana, yal na ko Yàlla xaar àjjana, billaahi, barke Sëñ Tuubaa Mbakke, yal na ko Yàlla xaar àjjana. Billaahi, sama xol dafa fees, man bu bëgg ma sax ma mën ma wax tey, parce que doon nekk nit ku baax, billaahi wallaahi, ku ma jege, barke Mouhamed. Bii gépp nelaw ma, billaahi wallaahi, Xaadim, billaahi, dafa ma métti lii, billaahi. Mais Yàlla baax na, parce que Yàlla aussi kenn mën tax a jóg moom. Doo bëgg sax di tuur longoñ, parce que dañ ne ku dem kenn du ko tuura rongoñ, mais sa nit lii métti na taal, billaahi. Dee gën a xoolal sama grand bi, billaahi, daam ñoo par seen mbooloo, billaahi, dañu ma bëggoon nii, billaahi walaay taala. Grand bi daam xaaral moo nekkoon sunu entraîneur Moussa mu nga àjjana daam lii daf, billaahi. Mais nag sant Yàlla quoi, parce que nag aussi Yàlla sunu borom kenn mën tax a jóg moom, billaahi walaay, kenn mën tax a jóg ak Yàlla. Mais lii moom vraiment ñu ngi koy ñaanal ci barke weeru koor bi, yal na ko Yàlla xare àjjana, yal na ko Yàlla xare àjjana. Nit ku baax la, billaahi wallaahi taalaahi, nit ku baax a baax mooy Moussa Dioum, nit ku baax, billaahi wallaahi taalaahi, nit ku baax sax, barke Seydina Mohamed Xaadim. Man bëgguma sax di wax, dafa bii gépp nelaw ma, balaay walaay, bii gépp nelaw ma, dama tiit, billaahi wallaahi taala, dama tiit ba mon ma jooy, dama tiit parce que yaakaaruma ko woon, ballaahi wallaahi. Yëguma feebaram, yëguma dara quoi.
Ci mbett lay ñëwee.
Yàlla na ko Yàlla xaar àjjana, yal na ko Yàlla xaar àjjana.
Jërëjëf, ñu ngi la koy jàll jàngat bi.
Oyof, man boo gisee sax comédie bi nii ma, parce que nit ku bëggoon kafra reetaan, billaahi walaay, nit ku bëggoon kaf la, nit ku bëggoon reetaan la, billaahi walaay taala. Bi nekkee Parcelles mbooloo kaf timber masi comédien fecc kaf loolu, man loolu dama ko jàng naa ci moom loolu, parce que man bi ma nekkee Parcelles mbooloo, parce que ci laa nekkoon di reetaanoon nit ñi, parce que moom ku nekk moom di nga kaf, di nga reetaan, te xool bu rafet la yor, barke Mouhamed. Kuy bëre Parcelles mu yéene la ndam, kuy bëre reefan mbay guy gi man wuli kuy bëre, dégg ma la sama ko baag Adama Diouf, damaa wax ne damay def open press, billaahi moo ma woo ne ma dinaa ñëw. Nit ku baax, nit ku baax, yal na ko Yàlla xaar àjjana, billaahi. Dee dafa miti Xaadim, dee dafa miti, billaahi. Bés yi dafa dee, maanaam dee dafa miti Xaadim, billaahi. Tey damay xool bés ñëpp a ci jaar, ñu dem nga dem doot ñu la gis. Moo tax nit ñi nañu def lu baax. Man yii nii dafa baax de, yii nii dafa baax, damay tax ma gën di xam àddina, billaahi wallaahi taala. Damay ragal parce que damaa xam ne dee dafa miti Xaadim. Dem nu takk la yoor la ci sa bàmmeel, nga dem fa ñetti fan guddi gi jëkk ci bàmmeel. Moo tax nit ñi nañ def lu baax.
Xalaat loolu neex.
Billaahi Xaadim, biig dama xalaat loolu, barke Seydina Muhammad.
Damay daw song la, jàpp la, duma la, daan la. Je tag, je cogne et je gagne avec la manière.
Loolu yëfi jàmbur la, bàyyi loolu dégg nga wut see fi bopp.
Maay diriger, maay def lépp lu fay xew, maa koy def.
Loo bëgg?
Maay bëre, maay xeex, maay jàpp, maay daan, incha Allah.
Non, moom attanu ma ba weer.
Yow Garga 2, bis boo ma caxabalee boobu ngay ñàkk say tànk, dootoo bëreeti. Beeka ngay yor, foofu laa yem ak yow.
Waaw, yow ca waxal bi ngay daw te moom laa lay daane, incha Allah, Mama Lamine, le 22 mai.
Bu leen fàtte nag, bu ngeen ñëw andaale leen képp yi ak ligne yi. Garga 2 dama kaa war a fóot ba mu set, te bu ma ko weñee dama leen ko war a jox ngeen weer. Foofu laa yem, wasalaam.
Mama Lamine, nee nga danga may weer, soo ma weeree dinaa la gome paase la.
Le 22 seen affiche.com lay daw, na ko gaa yëpp xaar, wasalaam.
En direct seen affiche.com, di wax fans yëpp nan dem ci affiche.com jënd ko ti seetaan ko foofu.
Waxuma la man sax, moom dafa bokk ci làmb, am dag-dag bu ndaw, toog lu yàgg bëriwul, war a ñëwaat ci làmb, te moom dafa war a percer comme tout le monde. Man pour man Garga 2 dafa war a lekk xaalis comme tout le monde. Combat la boo xamante nii bëgg na ko, may bëgg naa combat bi.
Ñun ñu am si yaakaar, man ma am ci wàll bu rëy. Kon Mama Lamine lu mu liggéey da ngay xeeb, te ñun dañuy dem ci guerre boo xamante ne ñun lu ñu am ak lu ñu yor duñ ko wax. Waaw, mais li ma la mën a xamal mooy incha Allahu rabbi ndam bu set wicc lay am.